Albourakh, ci lan la ñuy démarrer, people?
Suxu Bébé lañ koy tàmbalee.
Soxu Bébé.
Ginnaaw ba mu toogee 2 at, gisuñu ko. Moom nag ñëwaat na. Moom mi nga xam ne moo fayoon président Macky Sall. On se rappelle très bien woy bu rëy ba. Moom nag la mu bëgg jamono yi di nekk ci xelam. Je pense que moom mooy disque d'or de. Voilà. Loolu nag moom moo nekk ci xelam. Moom Suxu Bébé. Ñëwaat na ngir wanewaat boppam. Génn nag son bu neex. Gis naa sax ñi nga xam ne bu ñu xëyee moom rek la ñuy TikTok. Nii la demee. Voilà, neex na lool, nit ñaa ngi koy seetaan et tout ça. Mais pour l'instant benn rêve rek la am. Moom Suxu Bébé mooy am li nga xam ne moom mooy disque d'or. Voilà.
Voilà, mais loolu rêve la ci artiste bu nekk et que c'est assez normal et logique aussi. Soxu Bébé, son bi en tout cas cover bi neex na. Fati Kouyaté Nakan, je pense que noonu la way bi tudd. Ki nga xamante ni mooy Fatou Kouyaté moom moo ko way. Après ki nga xam ne Soxu Bébé daal di koy reprendre. Mais nag way bi nag sénégalais dañu ko bëggoon nag. Moom nag la reine des covers laa ko mën a tuddee. Muy Soxu Bébé, way bi neex na trop, macha Allah. Kii bi génn na, dem leen ngeen jàppale ko, ngeen support ko. Mais ci li nga xamante ni wax na ko Ngoné, loolu je pense que moom lu normal, xale bu ndaw.
Ah waaw, mais moom elle est jeune. Mun na way, li muy way neex na. Képp kuy way moom, rêvé nga am disque d'or. Waaye disque d'or nag liggéey moo koy joxe. Na nekk ci voie bu mu nekk rek, foncé. Dara jomb ko de, war na ko mën a am. En tout cas way bi moom neex na. Mu ci yëg sama bopp.
Da nga si yëg sa bopp. Way mbëggee la, xale bi dafa neex baat. Xam naa du ñàkk jamono bi, voilà, nekkul Dakar. Xam naa du ñàkk fan yii dina fi dina jaar Sans Limites TV. En tout cas ñun moom ñu ngi koy ñaanal, di ko wax ni ko voilà, di nuyu Babacar Diaspora nga xamante ni voilà dafay liggéey ak moom, di manager am, suñu grand boobu depuis États-Unis. Ñu ngi lay ziar, di leen nuyu bu baax a baax. Donc voilà, en tout cas Albourakh, man de si lu ma koy ñaanal moom, yaakaar naa su fekkee dafa am lu ma siy commenté, man damay jàpp ni normal. Et puis ñoom sens bi ñu am, ñoom artistes yi, nouvelle génération bi, ñoom Youssou Ndour amuñu ko woon, parce que ñoom dañu judd fekk, par exemple yow mën nga am sa benn home studio, mën nga am sa benn sa matériel studio yu ndaw si sa biir néeg, ci loo xamante ni du la dikkee daanaka lu bari. Mais bu dee ñoom Youssou Ndour, pour ñu am benn qualité son bi wala ñu kii, li fi amoon mooy Jolodi moo fa amoon ak Origine SA bu El Hadj Ndiaye. Donc boo xoolee ñaari label yooyu ñoo fi nekkoon de production. Non, en fait pas yàgg, mais dañuy gëstu nag tamit, dañuy gëstu. Mais soo nekkee si benn affaire da ngay gëstu.
Waaw, loolu
Da ngay gëstu, waaw, dañuy gëstu. El Hadj Ndiaye moo fi nekkoon ak Jolo. El Hadj Ndiaye sax moo fi njëkkoon a nekk ah.
Ci la fi ki nekkoon, Talla Diagne.
Waaw, Talla Diagne moo doon distribué. Talla Diagne, waaw, moom da doon séddale. Talla Diagne Sandaga, jamono ñoom bubs la woon.
Cantine lan la?
Waaw, cantine B.
B la.
Ne ma damaa yàgg. B des pas, ah, yàgg na, yàgg ñëpp. Yow gis nga ni mu koy eggalee nii, xam nga kii waa Colobane la, day xam foofu Sandaga. En fait voilà, ba ñoom tey sens bi ñu am, peut-être ñun mosuñu amuñu ko woon. Tey ouverture bi ñu am ak internet bi dafa leen jox ay possibilités yi nga xam ne ku si gëm sa bopp. Donc mën nga sori en fait. Voilà, ñu ngi wax Sidi Diop sax, ñu ngi dafay dem Zénith mois de juin. Bon, amaguñ ci lu ci leer, mais loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni voilà acca.
D'accord, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci beneen. C'est-à-dire nan laa ko mën tudd, je pense que ano la tudd sax. Ki nag moom dafay nettali jaar-jaaram ak ki nga xam ne moom la doon sëyal. Ndax ba ñuy def, ba ñu nekkee ca lycée ba seconde la ñu daal di tàmbalee génn. Ba ñuy ànd nañ nag. Après le bac ñu ngi doon génn ba ñuy def li nga xam ne sax jaar ci école de formation yi et tout ça. Ginnaaw nag ba ñu sëyee ba am 2 at sans ñu am doom, moom ku jigéen ki dem na gisee spécialiste pour xool qu'est-ce qui ne va pas. Pare itam pour góor gi et tout ça. Waaye 5 ans de mariage, ba tey amuñu doom. Yëf yi nag xaw a compliqué un petit peu, ndax lan? Njaboot gi, famille bi dañ cee commencé dugg.
Ay waay.
Voilà, li ñuy faral di wax rek, njëkk yi wala sax yaay yi des fois naan ko ki nga takk dafa ay gaaf. Ba nga ci duggee ba léegi kër gi dafa dellu ginnaaw. Mënu leen fexe ba am doom. Yow la nga amoon ko ci néew, lépp fajoo nga ko. Lii nga jox ko ko. Yëfi xaw a doy waar ba waa ji mujj takk ñaareel. Ba mu takkee ñaareel nag, moom xale bu jigéen bi, elle s'est sentie délaissée quoi, maanaam dañ ko bàyyi. Weerootul ci kenn. Moo tax nag mu jaaxle, xamul exactement nag naka la war a def. Looloo tax muy ñaan wàllu wala sax di déglu lan lañ ko war a mën a conseiller ci situation bi nga xam ne moom lay dund pour l'instant. Voilà.
Ngoné, lii la daanaka njëkk yi ci ñu ko sañ a wax ak yenn goro yi ñoo koy faral di def. Nga xamante ni dafa sëy ak yow, sëy moom daanaka jaamu Yàlla la. Doom moom bénéfice kese la ci. Yàlla mooy joxe doom.
Waaw, contrat moom doom bokku ci. Contrat sëy. Foog naa doom bokku ci, doom Yàlla koy joxe. Di nga gis fu am lu ne te du am doom. Gis koo xam ne loxoom jotul ginnaawam, mu am ay doom yu bari. Yàlla moom mooy joxe njaboot. Mooy xool ku mu ko bëgg a jox. Donc bu fekkee ne loolu moo lay bàyyi ci sëy wala leneen, kon doo fa toog. Te tamit dafa am na si njëkk yoo xam ne ay njëkk yu baax lañu. Ci période boobu nga nekkee, nga xam ne da ngay soxla assistance, dinañu waxtaan ak yow te mu dëgg ci ñoom. Dinañ la conseiller. Am ci ñoo xam ne nag dañoo mel ni man. Dinañ la gaaruwaale. Nañ la dangaa jaasir. Nañ la wax leen ak leneen. Te Yàlla moom mooy maye doom. Wax dëgg Yàlla, dangay gis ku amul jëkkër am doom. Gis koo xam mi ngi ci buumu sëy, toog lu yàgg amul doom, dem ba mu yàgg-yàgg Yàlla may ko doom. Na gën a muñ rek, xam ne li gën ci moom di nga ko def. Ñaata nit ngay gis ñiy accoucher, Yàlla yóbbu seen bakken, bàyyi fi seen doom, wala mu yóbbu leen ñoom, yóbbaale seen doom, wala mu yóbbu doom ji bàyyi fi yaay ji. Lu nekk Yàlla mooy xool lu gën ci yow rek mu def ko.
Et puis sax parfois li ci xaw a doy waar mooy ku jigéen ki rek la ñuy tuumaal en fait. Mooy jafe-jafe doom boobu mën na nekk tamit si ku góor ki.
Waaw, xam nga fii góor yi. Góor ñu ci bari ci Sénégal.
Ñu ko sañ a wax.
Waaw. Dañu am complexe su dem seeti médecin pour wax li leen jot. Da ngay gis couple boo xam ne ku jigéen ki dina ko wóor ne moom dara jotu ko. Mais feebar bi ci ku góor gi lay nekk. Mais su waxee ku góor ki dama faju ji rek, mën nañu wax kër gi boobu lay tas. Ñu jiñ ko jigéen parce que du boo gisee lu ci bari duñu xalaat ne ku góor ki la. Lépp lu xew rek dañuy wax ne ku jigéen ki moom moo am problème. Alors que mën na nekk ci ki nga xam ne moom mooy ku góor ki. Donc yu mel noonu da ngay jàppale sa soxna, ànd ak moom dem faju.
Waaw.
Mais du complexe, feebar ak faju moo ànd. Mais da ngay gis ñoo xam dañuy ruus wala xaw ma dañuy rëy pour dem ci médecin di wax li nga xam moo leen, mais sa jàngoro, boo ko waxul ki ko mën a faj, du saafara, da ngay lor sa bopp, lor sa njaboot. Moo tax il faut ñuy ànd ak seen soxna yi di waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllum sexualité, di waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom mooy ci sa biir néegu sëy. Bu ngeen amee lu leen jaaxal, ngeen ànd dem seeti ngeen ko wax a wax. Médecin bi toog, nga wax ko lii ngay yëg, ci lii lay yëg, ñu defal leen analyse, xool bu dee ku góor ki la, ñu xam ne ku góor ki la, bu dee ku jigéen ki la, nga xam ne ku jigéen boo ko mënee muñ nga muñal ko ko, soo ko mënul muñ nga xool noo def. Mais il faut ñuy jàppalante ci couple yi.
Mais gisoon parfois góor ñi ñu nekk complice, parce que man mënuma d'accord nga takk sa jabar ba pare nga bàyyi say rakk wala say mag yu jigéen, xam nga, mel na ku yilif sa jabar et puis di am benn droit bi ci sëy bi di ko gaaruwaale. Pour man góor yow dafa war a protéger jabaram aussi.
Góor bi gaaruwaale jabaram?
Non, maanaam góor gi.
Waaw.
Ay njëkkee say rakk yu jigéen wala say mag yu jigéen di sonal sa jabar ci ay gaaruwaale ak yooyu quoi, nga koy seetaan laa wax.
Waaw, il faut un homme responsable.
Mais quand même.
Gis nga góor, quel que soit li nga mel, il faut nga responsable. Ci sa comportement ci ñuy jàppee sa jabar, respecté ko. Ci sa comportement ci la ñuy yabee sa jabar. Booy da nga nekk góor bu ñàkk fayda, góor bu mën a wax, bu say rakk di wax sax nga toog ne daj toog di wax ak ñoom.
Ah, mais loolu dara nekk si di kaf ak say rakk, dara nekk si.
Non, waxuma kaf. Je parle pas de kaf. Ci gaaruwaal bi nga ma laaj ak sonal ko. Bu fekkee am na ci góor yoo xam dañuy toog ak seen ay sœur yow di jëw seen jabar. Kon kooku mënuy respecter sa jabar ci kër gi. Am na comportement boo kenn waxu la nga mer, kenn waxu la nga soxor, kenn waxu la nga ñàkk jàmm, mais am na comportement yoo xam ne boo ko amee ci sa biir kër, nekk kilifa, quelle que soit la situation, nit du am fitu jéggi sa jabar di ko wax yenn. Tout dépend du comportement De l'homme.
de l'homme. Acca Albra, noo gisee loolu?
Te beneen affaire dafa am tamit, ah. Xam nga dañuy faral di gis à chaque fois boo taxee sa soxna, mun leen am doom. Benn ngóor ni mooy jógee fële ñëw na la: est-ce que doo takk keneen nga xool ba xam yëf yi ci yow la wala ci moom? Voilà. Te li mu wax ni dafa am solo de. Gis nga jigéen gi ni muy demee dem seeti spécialiste pour xool ndax tout va bien ou pas. Góor gi tamit loolu la war a def, mais bul dem takk soxna di yokk sa bopp stress. Tax kii ba ngeen dalee génn boobu yéen a ngi lycée, classe seconde ba bac ba école de formation, Yàlla dimbal leen tey ba nga tax ko. Jafe-jafe am 2 ans amu leen doom, 5 ans amu leen doom. Coow li xaw a bari, njëkk yee ku nekk jóg di wax naan la kii dafa ay gaaf ak yu kenn xamul. Ñu takk loola ñaareel. Léegi kooku bu ñëwee amul doom, yëfi ci kan la? Ah bien sûr.
Su góor gi la.
Ah mais responsable boobaa daf ci ñëpp la. Kooku bu ñu loolu.
Gars yi dañoo jàpp ne loolu mooy Bu ñu la takkee nga yéex am doom la ñu taxal la ñaar.
Loolu dañ ko fee gis, gisatu ko fi. Wala ñu takkal la ñaareel. Te loolu c'est pas une solution. Loolu du solution. Warul ki am ñàkk na am doom rek, ñu dem takkal la keneen. Comme si que yow baax la nga wala du genre. Te li nga war a def mooy nga dem faju ci comme ñëpp. Comme jigéen gi ni mu demee xool ji, yow itam nga am grandeur bi dem xool yi, ndax tout va bien ou pas.
Bañ a rëy daal.
Bañ a rëy.
Waaw.
Ndax nag sëy dafa doy waar.
Sëy dafa doy waar.
Yow de boo ko waxee ñu gëm ko ndax yaa ngi ci sëy.
Maa ngi sëy.
Yàlla ko Yàlla
Yow daa nga sëy.
Ah.
Daa nga sëy.
Soo koy wax mu la koy delloo kii.
Merci beaucoup.
Soo ñoo mu delloo ma ko, delloo ma ko man.
Fi Sénégal
Moom mi ngi sëy.
Merci beaucoup. Bachir sëy sëyagul waaye mi ngi sëy.
Bachir sëyoon na. Ah, est-ce am nañ fi li fi am gars yi waxuñ ko de. Fii li fi am, Bachir sëyoon na. Voilà.
Mais Bachir, est-ce que xam nga mooy yi nga li nga def nii.
Bachir sëyoon na laa wax.
Dama la ciy encouragé, xam nga dama lay encouragé. Kii bu la nee benn, nee ko 100.
Voilà.
Xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon gatsa gatsa. Ñu foog ne xeex la, mais fii Sénégal toll, boo deful gatsa gatsa, dañ la piétiner, dëggate la, def lu leen neex pare jàll seen kaw. Bu la nee benn rek, bu la nee sëy nga rek, nekk sëyoon nga. Maa la ko ñaan.
D'accord.
D'accord.
Mais pour l'instant sëyu ma.
Sama xarit la nag, Moi je t'adore.
Pour l'instant sëyu ma ah.
Yaa ngi sëy.
Waaw, mais ci dégg ma fi, astafurlah, bu li nga wax léegi de, waaw, d'accord.
Yaa ngi sëy.
Léegi.